Simlaay maa ngi doore.
Waaw, mais.
Waaw, doom yaay.
Yaa leen yor. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarloo nag xam ngeen ko, muy El Hadji Mbaye, doomu ndey Ama Baldé, doomu ndey Malo Seras ak Falaye 2 ah ak Ketchup. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñëw ñu fekk la fii. Fii mooy fan sax, ginnaaw bi ñu la nuyoo?
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Waaw Lamine, tey yaa ngi ma fekk Osez Aisé. Fii mooy Osez Aisé, fii mooy bureau bi, fii mooy place bi. Waaw, fii la ñuy def Orange Money bi, di fi def Wari bi. Waaw, fii daal mooy def tamit cag-cag beeg lépp fii lay xewee.
Cag-cag bi mooy lan?
Waaw, cag-cag bi mooy comme nekk Dakar ci li nga yëngu nii, ne ma Alaaji Mbay jaaral ma fee, jëndal ma benn pellicule, indil ma ko Demba Diop. Am na ay store yu fi taxaw yoo xamante ni mbaykan moo ko géré, mooy PDG bi fii, directeur bi, directeur général bi, ak benn booy bu ñu naan Pape. Ñoom ñoo géré loolu fii ci Osez Aisé bi.
Kon Osez Aisé, El Hadji Mbaye nekk businessman bu mag la.
Waaw, parce que àdduna moo toll foofu Lamine, àdduna moo toll foofu. Gars yi foofu ñuy lu ñuy mënti def tamit ñu boole ko ak liggéey. Lu ñu mënti def, man dama koy conseiller bépp nit, bépp jeune, du ma ne bépp lutteur sax, bépp jeune bu nekk ci àdduna, sa priorité na nekk liggéey, liggéey na nekk sa priorité. Waaw, parce que moo lay mën a dimbali ci lu bari daal.
Wax naa fi El Hadji Mbaye, doomu ndey Bousse, doomu ndey Ama Baldé, ban moo la ciy dàqal?
Waaw.
Bousse ak Ama Baldé, ban moo la ci dàqal?
Waaw, xam nga doomu ndey Ama Baldé moom loolu leneen la. Bousse sama xarit la, wax dëgg yàlla maa ngi koy nuyu. Waaw, di ko ñaanal xam nga. Mais Ama Baldé, waaw, mooy lekk maay suur. Waaw.
Mooy lekk.
Man maay suur.
Yaa ngi fi créé nag ay wax nii ne te xam nga ne ki nga ko war a seqal après kenn dàqu koo wax, muy Bousse. Seen combat dafa taxaw wala taxaw?
Waaw, sunu combat daanaka taxaw na, parce que Baye Ndiaye mu ngi ciy dox bu baax. Xam nga ñi ci war a nekk ñëpp ñu ngi ciy nekk. Am na samay doomu yaay yoo xamante ni nekkuñu woon ci réew mi, dañoo dégg combat bi tax ñibbisi nañ. Barke Cheikh Fall.
Combat bu taxawagul ñuy ñibbisi.
Combat bu taxawagul ñuy ñibbisi, c'est parce que dañoo fonk combat bi. Bousse dama koo daan. Dama koo daan, cooli bari. Ma bëreloo ko ba làmmiñ bi laal suuf, ma daan ko. Ñoom dañoo neex a daan, ay ñoom Bousse yi. Mu indi ci problème, wax lu ne. Bi mu waxee, ñu bëggoon suñu combat nag bi ci Sa Thiès ak Boy Niang bi ñuy bëre, ci lañ njëkkoon bëgg suñu combat. Mais boobu xam naa ni parewul woon pour bëre. Mais instant yi nii gars yi woo nañ ma. Waaw, suma staff ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom, xam nga, pour ñu def ko ci jouru combat Lac de Guiers Boy Niang bi le 13 juillet incha allah.
Làmmiñ bi dafa laal suuf keroog, kon da nga ko bëriloo ba muy mar suuf.
Waaw, non, keroog dama ko bëree loo xam ne mosu koo gis. Yaa ngi dégg communicateur yu mag yi sax dañoo jommi, parce que dañ ne Alaaji Mbay mënul lii. Waaw, mais dañoo xamul rek, ndax boo juddoo ci penku Falaye Balde, yarandoo ak ay Ama Baldé, Demba Balde, non, boo bëreewul kuy bëre? Barki Cheikh Fall, da ngay mën a bëre pire.
Waxuñu la dara, combat bi taxawul nga ne danga ko loo koy def, nga ne ko su ma la jàppee.
Non, dama ko ne Bousse, mu ne ma ah, ma ne ko gaaroo gaar geeroo geer, ragal du dem geer. Loolu Falaye Balde moo ko doon wax. Falaye Balde moo doon wax boo bëggee bëre te mënoo xeex, boo yeboo toog. Ma ne ko Bousse, mu ne ma ah, ma ne ko gaaroo gaar geeroo geer, ragal du dem geer. Bu ma la jàppee dinaa la bong bong, dinaa la tong tong, dinaa la ñol ñol, dinaa la cal cal, dinaa la cële. Loolu lëmbe àdduna.
Loolu lëmbee àdduna, mais tamit tontu na li ma la tontu, gis nga ko.
Waaw, li ma tontu mu ngi ko musicalee rek, da ko musical, xam moom dafa neex. Fa la nekk naa ma Alaaji Mbay doo tong tong. Mais gars yi salaan loolu du salaan su quoi, gars yi fooye wuñ loolu. Gars yi li ñuy fooye mooy Alaaji Mbay Bousse su ma la jàppee naa la bong bong, di la tong tong, di la cal-cal, di la cëlle.
Moom mu ne dalay mayonnaise.
Non, moom. Waaw, moom nit la koo xamante ni day neexal. Day neexal te li mu lay wax noonu, Bousse moo la gën a xam ni bu laa lii ma mel nii di kaf ak moom nii, bu laa ma ji commence arbitre ne far génn suñu diggante. Leneen laa indi de, parce que ndam dafa neex de. Man keroog bi ma daanee Bousse, barki Cheikh Fall, buntu Pikine ba EDK bi doo Daa fees ay nit. Ma toog ca kaw 4x4 ba def ni yëgat samay loxo. Loolu dama ko bëgg a defaat. Loolu dafa neex, Lamine.
Kon keroog da ngaa waa Pikine jàpp nañ ne am nga ndam lu rëy, mais nag Boucher léegi dafa am doole de, te neen amoo vitamine.
Non, maa ko vitamine, maa ko vitamine. Man Tafa Diop saa yu ñoo xam lu may indil ay sachet. Ay sachet de lait, de jus, sucre, tout ah. Ba pare may yor ay exis di ko yóbbu ay diin jéeri ba son di ma woo di ma jox ay liquide. Xaadim Jaañ sama doomu ndey, Orange Money moo ci gaaw. Yacine Doucouré. Boucher maa ko jàppale 70 000 fois, bokkuñu.
Mais moom neen dafa am xaalis, xaalis la am.
Mais xaalis dafa weesu lii. Mooy fan nga ma fekk sama société? Fekkoo ma ci Osez.
Sa bureau kay laa la fekk.
Waaw, j'ai investi fii ici beaucoup d'argent. Je travaille la, man job laa mës a gëm. Barki Cheikh Fall, am na mbër yu bari yoo xamante ni ñu ngi bëri ci làmb ji tey jii, boo leen laajoon Alaaji Mbay ban genre nit la, dañ la ko wax, dinañ ne la liggéeykat bu baax la. Mbay guy gi maak moom ñoo doon fanaanandoo Petersen di jaay, Assane di ñu jox ay bagages ñuy jaay. Pape Mbaye, Aziz Pape Mbaye ñoo doon jaay maak moom bay nelaw ay silettement, ay rosa di ko wanteer. Man liggéey laa mës a xam parce que dama judd ci kër goo xamante ne ñun si liggéey la ñu yar. Parce que Lamine, fi may gis nii, man ki ma yar sama maam, maam Maane Seen, ki ma yar sama àdduna ak àllaaxira ak sama maam Mère Fala, sama maam maam Maane, dañoo judd ñun fekk ko mu teg table ci buntu kër gi di jaay màdd, tol, mango, xaal, ay xeer Tuuba. Waaw, kon ñun ba pare te loolu noonu ci lañ doon jël di ci lekk. Barke Cheikh Fall, ku dee ak sa bàmmeel ci lay dem syndicat ñëw joxe ci dépense. Waaw, kon xam nga mooy loolu, ñun ci liggéey rek lañ ñu xam. Waaw, sama àdduna dama ko liggéey.
Léegi combat bi su taxawee, yow Ama, yow yaay mbëru Ama, Boucher moom mooy mbëru Balla Gaye. Te combat bu mbaa du metti ci Ama ak Balla Gaye?
Non, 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 loolu garaawul. Loolu garaawul. Loolu garaawul parce que Ama tey jii boo bëggee dégg dëgg, Ama li ma la mën a waxal mooy sama bëre la gën a gëm ci bëre àdduna. Ama tey jii boo ko yeewoon ne ku dàq bëre ci Sénégal danaa la alaaji, parce que waaw.
Gëm nga loolu yow, gëm nga ne yaa dàq bëre?
Moom moo gën a, moom moo gëm loolu. Moom moo lay wax loolu. Boo ko ne ah, boo tegoon tey jii Bombardier teg ma, danaa la laajee mun Bombardier. Moom yàlla moo dogal loolu ci moom. Waaw, mu gëm ma man. Loolu yàlla moo koy def quoi.
Mais Boucher, boo leen bëree mun laa niiwal doole.
Non, Boucher mën na ma ëpp yàpp, mais maa koy ëpp doole. Lamine, man ay diin laay yéeg di ci njaabu golo mars kanaar.
Mais moom mu ngi entraîné te yow entraîné woo, da ngay business.
Non, kon yow xamoo li xew, Lamine. Man atelier laay def. Xam nga atelier, damay dem ba ci diini yóbbu 10 bâton samp ko ci suuf si te yëpp laay laal. Loolu bu ko defee cardiologie bi mooy am problème, day bu ko defee day am problème de, bu mu ko essayé de. Non, mënul nekk ci dara. Xam nga États-Unis dëkk bu neex la, dëkk bu yàlla baaxal la tamit, wax dëgg yàlla. Xam nga États-Unis boo fa nekkee da ngay lekk, xam nga di récupérer, yooyu moo lay may benn size bi nga yaakaar ne am nga doole. Mais boo ñëwee fii arène nationale bi, pax bi buñ ko tëjee, Boucher maa ngi moom kese ma takk morceau bu ñuul bi. Non, Boucher attanu ma.
Loo koy mujjee wax, ñu dem ci keneen.
Boucher, Boucher. Ketchup Boubacar Camara, maa la xam, yaa neex a jàpp ci gàllaaj. Ay bu ma la jàppee Boucher, da ngaa neex a daan, yaa ngi show nii rek, coow li bari, mais bu ma la jàppee, ma la jàppee di nga xam ne li ko benke rek moo ko ñenke. Yow Boucher, bu ma la jàppee, bu ma la jàppee nga xam ne li ko benke moo ko ñenke.
Loolu wala après nga koy teg.
Waaw, loolu après naa ko tekkil. Loolu après naa la ko tekkil parce que ñi ma war a bëreel seen équipe tamit, Boucher dafa bari de. Ay ñoom Njambaan 2, ñooñu war nañoo bëre.
Njambaan 2 géant la, day di si yow.
Non, non, dafa neex a daan xam.
Moomu ndayu Boucher la.
Dafa neex a daan, Lamine, maa la wax loolu fii. Dafa neex a daan de.
Xanaa ñoom da nga xam seen sarax.
Xam naa seen sarax, ndox la. Set mbuus ndox yu juróom. Set mbuus ndox, Boucher boo ko jàppee noo ko deful ci yow la.
École de lutte Mor Fadam.
École de lutte Mor Fadam dañoo neex a daan, xam naa leen waaw.
Léegi nag wulli am na foo leen jaaroon, mais léegi instant bi moom seen génération bi moom yéen ñëpp kuñ ko ci tëjee ci barrière moom day dox sa kaw moom duma la.
Waaw Lamine, loolu ma la ciy nuyu tamit di la ci bégee ndax wuli moom àdduna mënul neex a neex a neex. Wuli boo ko fayoon 73 millions du jël Alaaji Mbay.
Wulli daa am lu muy ragal.
Waaw, parce que wuli dafa bëreeg Sa Thiès, bëreeg Caat bu Boy Bambara, bëreeg ñi fi mën, bëreeg ay champion. Wuli bi may bëreeg moom, sama benn xarit Ali Pata Daf ne ma: "Alaaji," ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Wuli mën na xeex de." Ma ne ko: "Aale, xanaa xamatoo ma?" Mu ne ma: "Alaaji, Wuli dafa mën a xeex, boo demee defal ndànk, fexeel jàppanteeg moom ngeen bëre." Elu ne ma: "Alaaji," ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Boo demee, bu arbitre sifflé, bu arbitre sifflé, balaa muy wàccee sifflé bi, doxal ma ci kawam." Elu mooy sama seex bi quoi, sama xarit bi. Wuli bi arbitre sifflé, Lamine fa la la fekk. Ba léegi comprendre moom ba léegi nag, looloo tax du jël làmb ji.
Non, Wuli moom ragalul dara moom. Moom kay xanaa mu bëre nga daan ko wala mu daan la rek, mais Wuli lu muy ragal ci yow, Alaaji Mbay? Loo ëppale Wuli yow instant bi, loo ko ëppale?
Non, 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 Lamine, gars yi mën nañ ma ëpp yàpp, mais maa leen ëpp doole.
Yaa ëpp doole Wuli?
Waaw, man 2 heures laay entraînement. Gars yi bu kër gi seddee la ñuy entraîné. 2 heures laay entraînement. Mën naa bañ a am yàpp nii, mais damay bëri coffre, damay am cardio te damay am doole, macha Allah. Gars yi maa leen ëpp doole.
Mais Wuli nag dafa génn moom léegi sax, dafa mel ni yéen moo leen gën a xew, yow, Ketchup, Liiru Jaan, ñoom ñëpp. Dafa mel ni instant bi moo téye buzz bi.
Waaw, mais loolu tamit ku soxorul da nga koy wax de. Wuli moom instant yi nii, barki Serigne Bamba Mbacke, Wuli moom fi mu ne, Wuli moom xew moom moo ko gën a def sax péage bi. Wuli dafa xew, dafa xew, mais xewam bi nag bu bëggee mu gën a yokk, maa ngi koy ñaanal bonne continuation de xew. Waaw, sa na ma fi ba.
Su la fi bàyyiwul?
Non, su ma fi bàyyiwul dama koy daan. Su ma fi bàyyiwul dama koy jël, dama koy jël mu xewi, dama koy jël mu xewi.
Nga boole li ma am ci buzz ak sa buzz yëpp.
Waaw, mais loolu ça dépend ci moom rek, parce que Baye Ndiaye waxoon na ko, daje nañu alburax ma ak moom, ma bàyyi na ko ba xam bëgg nga Alaaji Mbay, mu ne ko dee moomu ko gënal, jël Alaaji Mbay dee moomu ko gënal.
Kon dalaa ragal moom.
Malaw Seras tamit nee na ko jëlal Alaaji, mu bañ. Ñëpp a ko ko wax. Wuli moom du ma jël Lamine, xanaa boo ko laajee xanaa dina la ci wax lu leer, du ma jël de.
Mais léegi dafa am ngemb de, léegi day sangu di diw.
Maa leen ëpp ngemb ñoom ñëpp. Man ay xàmb laa yor. Boo demee Tëngéej mu ngi ma njóoba kumaay sam maam. Man gàllaaj du ma jàpp.
Kon yow lébu yeeg séeréer yi la ñoo la.
Barki Serigne Bamba, xoola dex gële ne le. Xam nga technopole bi lañ nekk, après naa la woon dex gi. Buñ demee foofu, su ma jëlee xeer wala ma jël tàngal wala dara, wax ci li ma koy wax, sànni ko ci dex gi, kenn munu ci dara, du ko dindi. Man déggoo ma de. Mënti ma njóoba kumbaay sama maam ca garabu Dakar ga, bénqal ga. Ñun sunu maam da ngay dem Tëngéej togg ceebu ginaar ba mu def ci ay ginaar yu mag ak soosu kaani, dugal ko ci biir xàmb yi, génnee ay yax.
Loolu lu koy waral?
Ay xàmb, xamoo doomu tuur xanaa? Tuur, déggoo ñu naan tuur, ay xàmb.
Man kay dégg naa ko, mais xaw ma luy loolu sax.
Naa la fa yóbbu, naa la yóbbu Tëngéej, naa la fa yóbbu, sang la fa, naa la fa yóbbu.
Big Pato tamit soxla woon nga ko.
Waaw, Big Pato bëggoon naa ko jàppale, bëggoon naa ko may sansam. Big Pato bëggoon naa ko may sansam, mais bëggatuma ko nag.
Lu tax? Dafa daanu rek nga ne bëggatoo ko.
Waaw, kii ko daan, maa ko daan.
Loolu dara ci làmb.
Waaw, moom loolu du dara woon ci làmb, mais léegi loolu dara la ci de. Léegi loolu dara la ci, parce que Big Pato, man dama yaakaaroon tamit, xam nga, combat bi dina ci bëri na gaa, Yàlla mooy maye ndam, moo may Wuli ndam, mais bëggoon naa mu gën a wane leneen quoi, mu gën a jàng bëre, parce que moom am na buzz ba pare, nit ñi xam nañ ko, policier la, ma koy nuyu au passage, di ko respecté, Big Pato Pisatu Vokola Afrique rassemblée, xamal la, di ko respecté, mais dama bëgg mu contact. Bu amee ay salle yu ko jege, mu bàyyi bu musculation, na dem mu jàng bëre, muy jàng songu, jàng ay mbot, jàng cabaxal yooyu quoi, jàng rëcc, xam nga. Mais am na noo xam ne boo ko ñëwee ci làmb, parce que làmb tamit genre kii la rek de. Gars yi buñ la nekkee ni ambiance bi neex nii ba nga dugg ci biir géew bi, ñu ne ràpp barrière yi tëj ko, loo mënul doo ko appliquer de.
Liiru Jaan di ngeen bëre yéen ñaar?
Non, liiru yaakaaruma ñu bëre.
Lu tax?
Non, ay liiru yi dañ maa bëgg.
Loolu dara, sport la.
Non, dañ maa, ñoom dañoo xam sama qualité quoi. Xam nga man damaa teel a kalaate, mooy bëgguma woon ñu xam ne man mën naa bëre. Man dama bëggoon ñu jàpp Alaaji Mbay mi day mbalak, day comédie yooyu, xamal la.
Mais nag loo mën a bëre, mën a bëre moom, liiru mënoo ko daan ndax liiru dafa diis.
Man làmb ji maa ci dàq bëre.
Waaw, mais liiru dafa diis.
Nga ni?
Liiru dafa diis ci yow.
Yow liiru boo ma ko joxoon nii nga xam lépp dëgg la. Liiru boo ma ko joxoon, boo ma joxoon liiru, boo ma joxoon liiru Sénégal, àdduna jommi.
Noo koy def?
Non, bon, barke Cheikh Rafa, liiru lu ma ko daanee lu dul prise baaxul. Lu ma ko daanee leneen lu dul prise baaxul, parce que am na ay xeetu mbër yoo xam ne Ketchup maa ngi ko ci préparé benn affaire. Am na ay xeetu mbër yoo xamante ni da nga leen di daan jël spectacle. Man jël bi ma daan Ketchup ba làmb di tëj doo ko gisati. Ba làmb di tëj, jël bi man daan buuse doo ko gisaat.
Est-ce que mën nga koo defaat noonu?
Ça dépend ci moom rek, parce que li yéexaloon suñu combat mooy da doon ñëw di daw, ñëw ndengeñ ma arrière, xam nga, ma téye ko, bëgg ko dóor, Xam nga, hésité waat, xam nga, xalaat ne ko garaawul affaire yooyu noonu. Mais biñ arbitre tasee làmb ji, arbitre yi woo ñu ne ñu ma alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma buuse, mu ne ko buuse, mu ne ko ah, mu ne ko làmb ji bëre leen ko mu jeex. Instant yi 5 minutes yi ku ci daanul sa morom, dañuy tas làmb ji ngeen niil. Ba ma ñëwaatee, gis nga ni ma ko def, dama ko jeexal si, dama ñëw ne ko taxawal, yuuxu ko. Mbëri bëgguñu yuuxu, mbër boo ci yuuxu mu jox la làmb ji, waaw.
Léegi Bousse dégg na la, ñoom wul léegi ñoom ñëpp dégg nañ la. Ama Baldé Tapha Tine, combat bi léegi mu taxaw. Parce que combat bu taxawee ci 3 mois yi, Ama mën na cee pare.
Waaw, Ama musul préparé, day pare chaque jour, day pare. Parce que li tax muy pare mooy Ama bokk na si mbëri fii ñu gën a nekk xale ci làmb. Loolu gars yi dañ ko war a bàyyi xel. Ama xale la te du combat boo xamante ni combat bu ñuy caaxaane la, parce que Tapha Tine dañoo bëreeg moom daan ko. Tapha Tine liñ ko daanee woon, loolu tarif boobu mën nga gis làmb ba làmb jeex doo ko gisaat, parce que kaks la kaks. Ama dafa daw, da ko xeex ak moom, Tapha Tine répondre, mu xeexaat ak moom, Tapha Tine di fayu, mu daw coppati tànk bi tëdd ci. Déggoo ma de, waaw.
Mu gars yi kay nee nañ sax dafa ko jekku ci gàllaaj. Tapha Tine keroog xamul fu mu taxaw.
Waaw, parce que mbër bu mënee bëre, saa yu la bu la daanee yow, jëli bi yow, nit ñi mën nañ comprendre, mën nañ bañ a comprendre, mais yow mbër concerné bi di nga xam ne kii kele la ma daanee, kii bëre la ma daanee. Yaram dafa am ay sidit yu ci nekk, daa am mbër yu ko xam, am mbër yu ko xamul. Barke Cheikh Fall, Ama day ñëw daan mbër yi dem, mais bu ñu rangalee woon mbër yi di bëree ay tournoi wala ñu seetaan ko mbapat, dinañ xam ni bëreegul sax ci làmb.
Est-ce que mën naa demee ni mu demee woon?
Mais noonu lay demee. Non, ñun amuñu sikki sàkka, ñun ñu ngi am sikki sàkka ci ay sunu xalaat ay combat bi ba xam dina taxaw wala du taxaw. Mais comme ay Ama day def lim defoon, non, Ama rek, non, yow Ama rek. Ama midi ba mu yeewu ba muy defar gàllaaj ji ba takk ngembam ba ne na leen dem. Non, lu mu la ci wax instant yooyu bu demee da koy def. Barki Cheikh Fall, lu mu la ci wax bu demee da koy def, il le fait.
Lu mu la wax ci combat bi yow da nga koy gis, combat yi mu bëreegum yëpp.
Waaw, lu mu wax ci ay combat am dama koy gis, parce que man du ma tiit ci ay combat am, man du ma tiit ci ay combat am quoi. Combat am mook Malick Niang bi mu defaree, bi ñu xëyee, man combat dama ci am pression, dama ci tiit, parce que boobu Malick Niang kenn ñemewu koo jël, mu ngi jàpp booy yi di dóor di gaañ mel ni mété. Xam nga bi combat bi taxawee, papa Ama moo jël avance bi. Combat bi taxawee, bi ñu nee suba la combat bi, dama ne ah, mu ne ma ah, mu ne ko ama, mu ne ma alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma bu subaa ñu xam ni pël bi ñëw na, bu subaa ñu xam ni Malick Niang, bu subaa ñu xam ni kenn du Ama Baldé. Déggoo ma de. Ba pare moom moo yee nit ñi jouru làmb ji, moo yee nit ñi 11 heures. Ama nee na gars yi nañ dem stade, gars yi ñoo ko téye ne ko xaaral tuuti. Waaw, kon kooku day yàqamti chaque jour di wane boppam. Te saa yi nii gën na mer de, ndax li combat bi ay yéex a taxaw ak ay day taxaw ak du taxaw, Ama day du bëre day bëre day arrêt balance ak yooyu, da ko merloo de. Gars yi dañ def ndànk de. Non, dafa namm géew, parce que moom bëre rek la xam. Ah, ba mu commencé sol yëre sax yàggul, sol ay yëre nii nii, yaramu ne la doon def rek, foo ko gis xam ni kii day waaj a bëre. Kon kooku mooy loolu.
Aywa, looy tàggatoo ak loolu ngay wax say adversaire?
Non, tàggatoo moom balaa ma ko def, gërëm ñii nga xam ne ñoo may jàppale, Lamine.
Non, moom mënta nekk. Kañ nga bëre ba bind liste? Yow bëree goo di bind liste.
Ci combat bi doom yaay dimbali ma rek génnee lii.
Waay.
Man ñii ñoom rek laa am, Thierno Ndong ba.
Aral yow da ngaa nar a dóor Lutte TV ngay dóore.
Non, dooreewu ma Lutte TV. Lutte TV xam nga ne sunu télé. Lamine, yow koo jëlul bëggul. Yow Sénégal fi mu toll, fi làmb toll, koo jëlul neexul. Ndax Thierno Ndom Ba, héritage couture, Patrice mon père, Tafa Diop mon ami, mon frère, Jerry Baston, Kamal Maodo Diagne mécanicien Ama Baldé, këp sa transitaire, Ibra transitaire, waaw, Bia ma copine de valeur, bébé Rose, waaw, waa trio bi nag xam nañ seen bopp, ñu ngi France. Waaw, ñooñu su ma nee waa trio bi rek dinañ comprendre. Awa Balde, waaw, sama nijaay Aline Diaw ñaa, sama nijaay Issa, sama nijaay Aline Diaw ñaa mu ngi États-Unis, sama nijaay bu ma bëgg la, ku may jàppale ci lépp. Waaw, ak waa Mbéri Events, Paulette Jeeju bu Cerno Ndong Ba, duñu ngaaka borom Pikine, mama Yacine Doucouré, mon ami, mon frère Xaarim Diagne borom Orange Money, dinaa la boole ak moom Orange Money la. Xaarim Diagne kenn du moom.
Ñaata la muy Orange Money?
Barki sëriñ, loo bëgg ci matériel dala ko Orange Money, parce que dafa bëgg seen buy liggéey. Man fan yii rek am na ay voyage yu ñu war a def man ak moom. Ah, Xaarim c'est mon ami. Ah oui, Omar Thiam, Yacine Junior si Oumou Si Junior Lanjang bu Pikine. Waaw, Cerno Thiam, Khalifa John, Assane Karbala, Ousseynou Karbala, Assane Karbala, Ousseynou Karbala, barki Serigne Touba Mbacke. Elu mon ami, mon frère Papa Bill, borom Sen TV, maa ngi jégalu. Waaw, Sayar business, Pire Coiffure, Youssou Sall mu bàyyi abo Papa Lam Sène Del Piero Ndiaga Oro, sama xarit, sama doomu yaay Samba Touba Tafa Naar Lamine.
Dégg ma fi Waly de.
Non, Waly Seck xam waaw, Waly Seck mooy loolu. Waly Seck xam na ni combat bi combat am la, ndax moo ko waxee moom war na koo xam, parce que Waly sama xarit la, daf maa bëgg. Barke Serigne Bamba, daf maa bëgg, dañuy déggante téléphone di wax WhatsApp.
Ñi nga fi lim nii yëpp nag, ma wax leen ko ñu dégg ko. Ñi Buuse di lim ñoo leen gën a taxaw de, ak ñi Wuli di lim, ñoom ay milliardaires la ñuy lim.
Non, Buuse ñi muy lim événement moo tax ñu koy jàppale. Man ñi may lim nii samay xarit lañ, bëree ñàkk bëree dañ may jàppale. Man Lamine, fii Pikine bokk naa ci ñi fi gën a populaire ci jeune. Barke Serigne Touba Mbacké. Surtout, mais particulièrement da ngay wax fi nga xamante ni fa nga dëkk, ndax dañ ne bul dëkkati dëkk ba dëkk fa, bu la dëkk ba bëggee dëkkal. Waaw, Pikine lañ dëkk, kooku nangu loo ko waxoon. Man Pikine bokk naa ci ñi fi gën a populaire. Man camp boo dem samay xarit lañ, ñëpp samay xarit lañ. Waaw, maa ngi ñaanal nag surtout Samba Xoyaan bi, Demba Ngom ak Demba Ngóor, Demba Fëri maa ji génn ama seen, yàlla na yàlla may ndam ci làmb ji. Waaw, dafa am loo ñu dig nag ñun waa Pikine, combat bi sunu combat la. Waaw, demal, yàlla may la ndam incha allah. Waaw, di ñaanal sama frère, sama doomu yaay Ama Baldé, sama xarit, mon ami de valeur Malo Serra, sa fandu Souleymane Sarr, Xaarim Diagne, Tafa Diop mer na nag. Buuse boo xamoon dooma laal dafa barke Serigne Bamba Lamine.